Maanaam à propos présidence de la 14e législature, mooy assemblée bi nga xam ne moom la ñu installé le 12. Li tax ma bëgg cee dellu si, dama ci dégg yoo xam ne yi méngoowul ak li am. Jëluma ko nag pour werante, dama ko jël pour rétablir li tubaab naan rétablir les faits. Waaye nag sax balaa ma cee dugg, dama bëgg gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndaloon nag di campagne. Wax dëgg Yàlla, membre délégation bi, responsable politique yi ci bokkoon, ma ànd ak ñoom ba réew mi, bokk na ci ñi doon dawal chauffeur yi ak sécurité bi. Ne chauffeur nag dinaa tudd Biglège ndax moom yàgg na ma dawalal, waaye ak sécurité bi yëpp. Mais remercier aussi population yi ak responsable yi nga xam ne ñoo ñu teew, te ñu ci bëri ma bokk ak ñoom tey Assemblée nationale. Doonoon na nag lu metti, xëy na di ngeen gis photo yi ñuy siiñ ak yu ni mel, waaye nag lu metti metti la woon ci 6 fan ak ci naaju nawet. Kuy baykat xam nga ne naaju tàng la, ci taw ak ci xiif. Voilà, bëccëg yi gudd lool, guddi yi gàtt lool, waaye alhamdulilah rabbil alamina, bu ñu la joxee mission da nga ciy def sa kemtulaayu kàttan, def ci sa jom. Bu metti nga siñ rek muñ, yenn saa yi siñ bi gàññ lay doon sax, waaye nga fexe rek ba def ci sa jom ba am ndam. Yéen nag journalistes yi, en 10 ans depuis 2012, defe naa ni ma toog ak yéen jàkkaarloog nii bari na lool, defe naa. Waaye defe naa ne mosu leen ma dégg ma wax sama diggante ak président Macky Sall, mostam. Waaye nag day tollu jamono joo xam ne leeral dafay am solo. Président Macky Sall nag, ma wax leen ne man la ma ko waxal yëpp, du ma ci dindi dara ci wàllu bilan, noonu la ma ci teg sama bët. Man la kuy ku du ma kuy wax ëlbate ku wax leneen, waaye nag foog ma wax leen li nga xam ne moo jot a xew. Li ma leen bëgg a wax mooy, defe naa ne Sidi Bara wax na ko, yàgg naa ci politique. Ba may am 32 ans, le candidat présidentiel boo xam ne troisième la jël ci élection boobu la ma ràññee, confier ma directoire de campagne boobu. 32 at la am ak ñaar. Kon bu ma ñëwee ba toll fii ba am sët, kon maa ngi bëgg a yàgg ci politique, doon ci nag aussi responsable bu am expérience. Kon bu may toog di waxtaan ak président de la République, président Benno Bokk Yaakaar, mu jox ma parrainage. Parrainage boobu nag ma sant ci aussi ñu mel ni équipe bu ñoom Pape Maël Thiam. Toog nañ ca seen permanence boobu presque ba 3 heures, 4 heures du matin pendant plus de 2 mois. Da amul responsable bu ñëwoon seet si ma foofu. Ma def loolu, ëlbatiku wër Sénégal. Booba dafa fekk ma waxtaan ak président Macky Sall, am accord ak moom sur la présidence de l'Assemblée nationale. Man new ma ci politique, new ma ci politique, du ma ci apprenti, te ku ci am fula laa nag. Man kenn du ma toog maanaam ba dernier moment nga naan indil sa kayit, loolu amul. Li am mooy danoo discuter li ñu waroon a discuter, ñu am un accord ferme sur la présidence de l'Assemblée nationale. Noonu la mës a amee d'ailleurs, parce que ba mu may nommé Conseil économique, social et environnemental, waxtaan nañ ci ba tënk ko 2 mois avant. Donc président Macky Sall xam na ne li may wax dëgg la, xam na ne loolu moo am. Loolu moo am. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Te du ñu dugal sax ay alxuraan ci biir yi, waaye ku tegoon fii kaamil ñu teg ci suñu loxo, parce que loolu moo am. Li am nag mooy le 12 septembre bi ñuy installé le bureau de l'Assemblée nationale, 9h26 ci suba ci la ma woo, ñoo ne ma message ne ma ndax ma woo la, ma ne ko waaw. Mu ne ma Man daal seet naa ko ba seet, consultation naa, waaye damay changer avis, diw lay def président de l'Assemblée nationale. 15 minutes avant ñi mu yónni ñëw pour jox information yi député yi. Loolu mooy li am, leneen amul. Heureusement d'ailleurs, ma sant Yàlla ne cardiaque ma. Politique nag, ku ciy nekk yow boo nga sàmm sa xol bi. Loolu doo doxalee noonu ak sa responsable, doo doxalee noonu ak sa jigéen, doo doxalee noonu ak sa am di jàmm. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax, ndax moom ci boppam xam na ne 10 at muñ naa ko, mu ci am ay injustice yoo xam ne yi ah ñëpp fekkee nañu ko. Ba mañ may jógee primature, luñ ma wax noo gagné woo Grand Yoff, kon da ngaa war a dem. Waaye def naa ne premier ministre bi maa ngi koy ñaanal, gaw ma ne gagné na Parcelles Assainies, gaw ma ne gagné na bureau de vote, gaw ma ne gagné na Dakar. Waaye à chaque fois Mimi Touré moom cas spécial lay doon. Waaye ñu muñ ko rek, ndax li la tax a jóg ak li taxoon ñu jàppale ko mooy Sénégal. Moom lu mu ci liggéey nag, loolu moom du ko mos a dindi. Waaye yu metti lay doon, ndax xol lu ay oom ba nga koy bës, lu metti lay doon. Waaye bu la sa dëkk taxee jóg, nga jàpp ne war ngaa indi sa contribution. Ndax nag koy seet New York moo gën a amee, moo gën a bakkane, moo ëpp taw féex. Journaliste yi duñ fa nekk di la mettre à la une ak yu mel noonu. Waaye loolu yëpp da nga koy muñ, daal di ne suma réew dama war a ñëw indi ci suma expérience. May woo nag sax cadre yi nga xam ne ña nga bitim réew ñu continuer ko def, waaye nag na seen xol yi dëgër bu baax a baax. Kon la xewoon yëpp, injustice yooyu yàgg naa am. Ba may jógee Conseil économique et social, fekkee ngeen ko kama wutu moom, jarul ma leen di nettali diggante ya, ndax dama jàppoon ne comme ancien premier ministre bu amee tolof tolof ak président bi nga xam ne mooy sama président de parti, man mii am niveau premier ministre, man maa ko war a aw, maa ko war a tontu. Waaye noonu it ku téléphone moom maa ngi koy bëgg a miin te la ma woo ne ma waaw, man daal defe naa ne xool naa ko ba xool, waaye dama koy indi nga jóg moom mu toog. Waaw, am ñu naan sax waaw yow yooyu yëpp, yow est-ce que amuloo di tubaab naan naïveté? Ma ne leen noonu du naïveté, ndax nit ki boo jëlee choix, dañ naan choix de vie, maanaam nga jàpp ne man daal nii laa bëgg a dundee, nii laa bëgg a indee contribution ci suma àddina. Yooyu bu ñëwee da nga koy muñ, da nga koy encaisser, ndax Sénégal ngay teg ci kanam. Ndax nag alhamdulilah rabbil alamin, bu la Yàlla ubbilee wërsëg it, war ngaa jàpp ne ci wërsëg woowu ak ci xam-xam ba ak ci expérience bi war nga koo delloo sa réew ci jàppale ci nga xam ne mooy liggéey te.